هلا
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen bokk jullit yi, yéen bokk taalibe yi, rawatina waa kër Sëñ Tuubaa, rawatina waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi fii ci liggéey bi Sëñ Tuubaa liggéeyaloon Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag jot lii kàddu nag ci rajo bi, xam rajo la, xam ab ligne ñu wax Darou Bairé Fall Touba TV. Sëñ Mourtala Ndiaye jiite ko, digal jëwriñam Sëñ Mourou Moustapha Falilou. Noo ngi suñu bopp di leen soññaat bu baax, loo xam ne liggéey bi kat tàmbali nañ ko ndigalul Cheikh Mountakha Mbacké, waaye ci jëwriñ Sëñ Cheikh Jëm Fall. Te nañu xew le 23 di alxames. Waaye léegi nag amatuñu jàmm ci lu liggéey bi àgg rek. Liggéey baa ngi dox bu baax a baax a baax. Miir bi ñu ngi ci suñu daa wax njëkkee miir bi. Miir bi moom daanaka ñetti wàll yi lee mu daj. Kon sëñ baa ngi soññ góor ak sëñ jigéen fay mën a ne ci réew mi ak bitim réew. Nga xam ne liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa amul lu moom jox ko Cheikh Fall, Cheikh Fall ndigal dong la jëriñam. Cheikh Fall nga ci woo ñëpp. Waaw, sëñ Ibrahima Mbacke waxoon kat ne woon ñaari kër yi dañoo am mbañ. Sëñ Tuubaa gém ne di Sëñ Tuubaa ku fa ne wala digal digal woo wala tere tere woo, waaye defee nekkal Sëñ Tuubaa lekk mbañum ko Sëñ Tuubaa. Kër gi nekk itam kër Cheikh Fall, mbañum ko Cheikh mooy ndigal jóge ko Sëñ Tuubaa ñëw fi te jéewuñu ko. Bu ko defee lekk mbañum ko Sëñ Tuubaa, kon nag fexe mbañ buñ ko lekk mukk. Bàyyil na yitte yi ak soxla yi te ñu soxla Sëñ Tuubaa ak yitteem yi. Bu yitte yi fajoo ak soxlaam yi rek, suñu yitte yi fajoo ak soxla yi. Waaw, ni ko bëggam daal mooy def suñu bëgg, kon nag nan def suñu bëgg Sëñ Tuubaa gi. Kon nag sëñ bi nee na ñu ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ci réew mi ak ci bitim réew, waaye mën a ne ma nga cee bokk. Waaw, léegi moom ku xëy ku ne mën ngaa xëy, ndax Western Union yaa ngi fi, Ria yaa ngi fi, MoneyGram a ngi fi, Western Union ngi fi, Wari ngi fi, lépp a ngi fi. Ak sa ndar bopp loo mën a yónnee baa nga ñëw te xewul xewul dara. Kon du caaf sax bu ko defee yaa sa kilo suukar, sa mbuusum ndox, sa café boo tàngal, sa añ boo togg, loo fi indi rek te muy sa ñax rek, Sëñ Tuubaa dana la ko nangul, dana jëfal la nga bëgg lépp. Kon nag bu kenn toog, ñëpp jóg ñëw, te ku ñëw na nga indaale dara. Loxoy kese du fi may dara, jëf rek fi maye. Kon nag sëñ baa ngi woo ñëpp te di ko yéene ñëpp, ñaan saa borom dimbalu nag ba ni ko borom bëggee mu kàttanal lu wéral ba ñëw ko na ko bëggee ba làq ci ay ngërëm. Barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Fallu. Jërë ngeen jëf, jëf.
Kon nag sëñ Mourtala Ndiaye, yaa mbokki taalibe yi nga àndal yëpp, kàddu yi bàyyi ko Serigne Falilou Fall, jëwriñ Serigne Modou Aminata Fall, jëwriñ Serigne Cheikh Jëmb. Ñu fekk ko fii ci stade bii nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké moo ko jox Serigne Cheikh Jëmb, mu di ko liggéeyal. Serigne Cheikh Jëmb woote nag ànd ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, ngeen ñëwoon fii ci Serigne Falilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñam. Di ngeen kàddu yi nga xam ne moo bala ci moom jëm ci mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, rawatina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ku bëgg a jëriñu, sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibrahima Fall, site boobu Mourtala Ndiaye ubbi di Darou Bairé TV. Kon boo ci duggee di nga dégg kàddu yi Serigne Falilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh Jëmb, toog fii jàkkaarloog mbooloo mi nga xam ne ñoo fekk Serigne Cheikh Jëmb ci liggéey bi. Ngeen seen ciment bi noonu ci ginnaawam, mu jàkkaarloo moom mbooloo mi, ngeen seen gaasaas bi noonu ne nga xam ne fii mu toog Serigne Cheikh Jëmb ko fi teg. Lépp lu ko waaye jox lu jëm ci liggéey bi, su ngoonee balaa tëdd ci lal dina fanaane ci Serigne Cheikh Jëmb. Kon nag Serigne bi nee na mi ngi soññi góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xamante ni bii ñëwoon nga mën ngaa ñëwaat, ku ñëwagul woon mën ngaa ñëw. Sëñ bi kat li mu wax moom leer na naññ, liggéey moom kum neex nga nekk Allemagne ci bis bi Yàlla sàkk nga xëy si, ndax lii ñuy wax nees tuuti ci kanam bu ko Mourtala dugalee ka toog ci Allemagne xëy ci bureau baa mu ne ci kaw lalam dina ko seetaan. Kon nit ku xam ne bëgg ngaa liggéey tàbbi ci biir liggéey bi, bu la neex daa dugg léegi ci Orange Money yi wala Wari yi wala Ria yi wala Western Union yi, foo ci yónnee sa addiyee ci Cheikh Ibrahima Fall tax mu tàbbi léegi ci loxol Serigne Falilou, bu ngoon jotee Serigne Cheikh Jëmb Fall jot ci, nga ànd ak mbooloo mi xëy. Loolu nag ndimbalu sama borom la, lu ñu dimbalee ñun njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mourtala nag xam naa këf ki moom mel na ni néew na, waaye nag ñi ngi ñaan it ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci réew ma, buñ la doolee mën a jàppale rek, ndax lii moom lu baax la ci liggéey bi. Kon ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan, képp ku mën a jàppale Mourtala Ndiaye, luy tax lii muy def gën a mën a yaatu, gën a mën a gudd, nga xam ne buñ tàmbali liggéey bi da koy mën a jël ba mu jeex tàkk, kenn ku nekk mën koo gis. Sëñ baa ngi wax ku ko mën nga jàppale ci Mourtala Ndiaye.
Kon Mourtala gën a lu góorgóorlu, ñu ngi lay ñaanal sa borom nag lii nga xam ne moom nga sémbu, sa borom dimbali doon leen dimbali lii nga ko booleel mooy laxasaay gi nga xam ni moom la sa waajur indi woon ci kër gi, nga dem ba doole ci lii, loolu lépp ndimbalu sa borom. Waaye ñu ngi ñaan suñu borom mu jëm kanam, sa borom guddal soo fan ca defal la ngërëm lu sell, yaa ak mboolem ñi nga bokkal daara ji, yàggal fi sëriñ bi, ñu yàgg ci ginnaaw.